Garab goyave la. Bon, goyave bi am na à peu près un an et demi, ah, mais moom màggam dafa xaw a yeex. Lii garabu citron la, limon bii am na un an à peu près, mais màgg gi dafa xaw a des. Comme ni ngeen gisee mu xonq, dafa xonq parce que dafa dend ak benn latrine, tali bu xonq, ay camion di ci jaar chaque jour. Poussière boobu dafa impacté wu ci moom, moo tax màgg gi yeex. Garabu corossol la. Lii banaana, ku nekk xam na ni màggam taxul mu yéex, waaye fii ñu nekk dend ak latrine bi tax na xonqaay bi ak suuf si, poussière bi day impacté wu seen màgg, moo tax xaw naa desee gaaw. Ci sama verger bi am naa fi naana. Naana la ak variété menthe, naana menthe la. Moom xëy na taxul mu impacté ko parce que dama ko collecté. Ah, xool leen, xool leen, xool leen, voilà, dama ko protégé ak genre tissu yooyu nga xam ni mooy moustiquaire imprégné bu ñu utiliser tout, moom laa ko protégé. Am naa naajo ci sama verger bi. Lii garabu naajo la, moom itam dama ko protégé ci case bi nga xam ne ci laa def naana bi, ci laa ko def. Gis nga espace bi sorianto wu. Ci biir espace bi am na yeneen garab yu ma fonk yu ci nekk. Lii ngeen di gis garabu tomate la, tomate mu ngi commencé tóor tóor. Lii petit pois la, moom nag dafay màgg, mun na gudd ay 3 mètres, 4 mètres ci kaw. Day meññ nag non stop, fii mu ngi am ndox day meññ. Et puis bu amee à peu près 4, 5, 6 mois maximum mu commencé meññ. Am naa ci sama tool bi garabu ñambi. Lii ñambi la, mais jëmbatuma ko benn par benn, dama ko dajale ci benn takk leen di leen tàmm. Tooyaay boobu ñuy am mooy tax duñu dee, du am ay ren rek. Bu dese na quelques 2, 3 mois bët séppi, ma dagg bant yi nag, daal di koy jëmbat, am toolu ñambi. Lii mooy soxub ñambi. Lii garabu pamplemousse yu ndaw la yu ñu jëmbat, def na fi ay 8 mois.